Bokk na ba tey ci seeni lënt yi nga xam ne dañ koy wax, ci mooy lënt bi ci gën a feebal sax, mooy di wax ne maanaam topp sunna shirk la, bokkaale la, ndax Yàlla dafa wax ne nañ topp alquran dong. Kon soo toppee leneen yaa ngi bokkaale ak Yàlla keneen, yaa ngi bokkaale ak Yàlla keneen, yaa ngi jël topp di ko jox keneen ku dul suñ boroom. Ndax suñ boroom neen inal xukmu illa lillah, atte daal Yàlla rek moo ko yellool. Te yéen a ngi jox ne yonent bi day atte, yonent bi day daganal, day xaraamal, day digle, day tere. Te Yàlla suñ boroom dafa wax ne moom rek moo yeyoo loolu. Loolu li koy tontu lu yomb la, ndax suñ boroom ci boppam ci biir alquraanu karim moo ñu xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam day atte, ne dañoo war a attewoo sax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuk. Suñ boroom xamal nañu sax ne suñu ngëm mënul mat, suñu ngëm mënta wér lu dul ne dañoo attewoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo dem ci yonent bi mu atte ñu ci liy dox suñu diggante. Fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Suñ boroom subhanahu wa taala wax ne wa ida duu ila Allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum. Buñ leen woowee ci Yàlla ak yonenteem ngir mu atte seen diggante, kon mu yonente bi day atte, day atte ci diggante yi. Kon suñ boroom subhanahu wa taala moo ñu xamal ne yonente bi day atte, moo ñu xamal ne yonente bi day daganal di xaraamal, lépp nag ci ndigalu suñ boroom. Wa yuxillu lahum at-tayyibaat wa yuxarrimu alayhim al-xabaa'is. Ne yonent boo xam ne da leen di daganalal yu teey yi, di leen xaraamalal lu bon yi, yu bon yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina daganal dara loo xam ne alquran, jëmmi yaxu alquran indiwu ko, waaye suñ boroom ak ko wax yu. Waaye dina xaraamal dara yaxu loo xam ne yaxu alquran indiwu ko, waaye suñ boroom ak ko wax yu. Ndax suñ boroom moo ñu xamal ne moom ci boppam yuxarrimu alayhim, day xaraamal ci yéen alxabaa'is. Kon topp sunna mënta nekk bokkaale, ndax topp Yàlla la, topp Yàlla la ba tey, ndax suñ boroom subhaanahu wa taala moo ñu digal ñu topp sunna. Kon bu ñu digalee ñu topp sunna, ñu daal di topp sunna, kon bokkaale wuñ Yàlla, dañoo topp suñ boroom subhaanahu wa taala ci lim ñu digal. Ki bàyyi sunna kay kooku mooy Yàlla, kooku moom mooy suñ boroom subhaanahu wa taala, moo xëtt ndigalu suñ boroom subhaanahu wa taala. Ndax bépp aaya buy wax ne topp leen yonente bi, bépp aaya buy wax ne atte dee leen atte woo ci yonente bi, bépp aaya buy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam seenu royukaay la, aaya yooyu yépp li muy tegtale mooy jëleen jël sunna. Ndax nit ki mënoo koo roy ca xamoo ci lim newoon, xamoo fan la daan dugg, fa la daan génn, lu mu daan wax, lu mu daan jëf. Loolu mënta nekk, mënoo ñàkk xam loolu ba noppi mën a roy nit ki. Kon ngir nga mën a roy nit ki faaw nga xam ay melokaanam, lépp dundam, jaar-jaaram. Ca loolu mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay waxam ak ay jëfam. Kon aay yooyu di digle ne nañ ko roy, aay yooyu day digle ne kon nañ topp sunnaam. Mënta nekk leneen, mënta firi leneen, mënta firi leneen. Kon topp sunna mooy topp ndigalu suñ boroom. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, nee bëgg ngeen Yàlla, su fekkente ne nee ngeen bëgg ngeen Yàlla, na ngeen ma topp man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo leen ma toppee yuhbibkum allahu, suñ boroom bëgg leen. Topp sunna mënta nekk bokkaale, ndax lan? Suñ boroom subhanahu wa taala gërëmut bokkaale. Ñii bokkaale suñ boroom subhanahu wa taala nee na du leen jéggal seeni bàkkaar, wala bokk du leen jéggal bokkaale googu suñ ko faatuwaale. Te sax na ne saxaaba yi ñoom ñëpp dañ daan topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi amul kenn kuñ ci nettali ne daana wax ne sunna bokkul ci diine ji, alquran dong ci la ñuy yem. Ndax saxaaba yi ci boppam ñoo tax ñu jot ci sunna si. Ni ñu toxalee alquran, saxaaba yi ni ñu toxalee alquran ba mu yegsi ci ñun, noonu nañ toxalee sunna si ba mu yegsi ci ñun. Saxaaba yooyu nag Yàlla, saxaaba yooyu nag doon topp sunna, suñ borom da leen a gërëm, suñ borom da leen a gërëm, seedeel leen ak mbaax. Te suñ borom mënta seedeel ak mbaax, mënta gërëm koo xam ne ci bokkaale la ne woon. Kon loolu day daaneel li nga xam ne mooy seen argument boobu. Ndax bu fekkente ne sax ne suñ borom subhanahu wa taala nee na wassaabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaan, Ñi nga xam ne ñooy ñu jiitu ci muhaajiruun ak lansaar yi ak ñi leen topp di rafetal, Yàlla gërëm na leen. Te ñooñu Yàlla wax ne gërëm na leen, ñooñu ñu daan topp sunna ñoom ñëpp. Kon mooy wane ne kon lan nekkoon mooy dëgg, lan nekkoon mooy lu jub, lan nekkoon mooy siraatal mustaqim, lan nekk mënta nekk bokkaale. Mënuñoo nekk ci bokkaale ba noppi suñ borom di wax ne gërëm na leen. Bokk na ba tey ci seeni lënt yi ñuy wax naan xeet wi tàqalikoo gi mu tàqalikoo ak tasaaroo gi mu tasaaroo ak xalaat yi bari yi mu bari, li ko waral mooy sunna. Sunna xadiis yi dafa bari, yenn xadiis yi day wax lii, yeneen xadiis ñëw wax contraire bi, moo tax wuute gi bari, moo tax kuréel yi bari. Waaye buñ yemoon ci alquran dong duñu wuute, dañuy nekk benn. Loola lañ cay tontu mooy lëntal la goo xam ne ku ko setantal dina ko xam, ca mooy ñoom ñi wax ne alquran dong la ñuy topp, loola taxut ñoom ñu déggoo ci seen biir. Topp gi ñu topp, wax gi ñu wax ne alquran la ñuy topp, loola taxut ñoom ñu juboo ci lépp, loola taxut wuute wuñ, loola taxut teqalikoo wuñ. Ñoom ci seen biir ay kuréel lañ. Boo demoon Hind, Inde, ña nga xam ne ñooy woote woo ne ay alquraan yu lañ, dañuy tontante ci seen biir. Am na seeni téere yoo xam ne dañuy tontante, ñii dañuy wuuteeg ñële, ñii ne julli gi nang juróomi julli la, ñii ne ñett la, ñii ne nangam, ñii ne nangam. Kon bu fekkente ne sunna mooy teqale nit ñi, kon ñoom kon xanaa dañoo bëgg a wax ne kon nañ bàyyi alquran, ndax alquran tamit day teqale nit ñi. Sunna teqale wut nit ñi, sunna teqale wut nit ñi. Lenn lu nekk ak ña nga xam ne ñoo ca bëgg a sànkoo, ñoo ca bëgg a sànkoo. Alquran karim am na ñu ca sànkoo, ñoo xam ne dañuy jël aaya yi firee ko nu mu leen neexee daal ci sànku. Nga xam ne ci aaya yi lañ sànkoo, ndax lan ni ñu ko firee moo baaxut, ni ñu ko déggee moo nekkul déggin wu jub. Boo seetee xawaari ji yi nga xam ne ñoo génnoon ak topp ci jamonoy saxaaba yi, liñ daan tegtaloo mooy ay aaya lañ daan tegtaloo, ay aaya lañuy jël di ko tegtaloo. Ca loola moo tax ñu sànku. Déggin yooyu ñu amoon ci aaya yi ca bokk, ca du dégg déggin yu baax, wala du ay dégg déggin yu baax, du ay dégg déggin yoo xam ne yu jub la, moo tax ñu sànku. Ndax dañ naan kon ñoom alquran moo leen sànk? Ndax dañ naan nañ bàyyi alquran ndax alquran day tax nit ñi wute? Déedéet. Waaye dañ naan leen dellu leen ci dégginu saxaaba yi. Naka noonu tamit sunna dañ ciy dellu ci dégginu saxaaba yi, waaye dañ ciy dellu ci boroom xam-xam yi. Lépp loo xam ne nit ki jàpp na ne lii am na contradiction ci xelam, ci xelam dong lay doon. Ca loolu nag balaa nga ko mën a wax mooy ñaari xadis yu wér yoo xam ne kenn natteblewul ne ñaar yépp wér na. Waaye ñu baree bari yenn saa yi dañuy jël naan xadis yi daa am contradictoire, ca fekk benn ba wérut sax, fekk benn ba wérut. Waaye ñaari xadis yu wér amul sikk su ci nekk ci ñaar yépp, ba noppi am contradiction boo xam ne kenn mënu koo dégg, loolu amut. Nit nag xam-xamam mën naa toll fenn foo xam ne du ko mën a dégg, kooka la mu war a def mooy dem jàngi wala dem laaj ña nga xam ne mooy boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam bind nañ ci yooyu ay téere yoo xam ne xadis yi nga xam ne booy xool ci kaw da ngay jàpp ne juyoo da cee am wala safaanoo, ñu leeral ko. Yenn saa yi day nekk wax yoo xam ne yonente bi da ko waxoon ci njëlbeen, ci ginnaaw gi ñu folli ko, ñu folli ko, ca mooy ay nasx. Te loolu day am ni mu amee ci alquran, noonu la amee ci sunna, muy àtte yoo xam ne dañ koy saxal ci njëlbeenu lislaam, ci ginnaaw gi ñu folli ko tere ko, loo xam ne dañ koo daganaloon, ci ginnaaw gi ñu tere ko, wala loo xam ne dañ koo tere woon, ci ginnaaw gi ñu daganal ko, wala yu demee noonu. Loola boo gisee ñaari xadis yi mën ngaa jàpp ne dañoo juyoo, fekk benn bi lu jiitu la woon. Yooyu kon nit ki xam-xam moo koy may mu ngir mu mën a xam loolu, xam-xam ak jàng, laaj boroom xam-xam yi. Walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Suñu borom nee na buñ ko delloo woon ci yonente bi loo xam ne jaaxal na leen ak ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi, kon ña nga xam ne ñooy mën a ballul Atte yi ci texte yi ñoom danañ ko mën a xam. Te loolu du ñëpp. Suñ boroom wax yi ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, laaj leen ahlu zikri. Ahlu zikri mooy boroom xam-xam yi. Ndax lan? Suñ boroom dane in kuntum la taalamun, bu dee xamoo leen. Kon bu dee xamuñu kan la ñuy laaj mooy ñi xam. Ndax suñ boroom mënta wax ne bu dee xamoo leen laaj leen ñi réer, déedéet. Ndax ki ñuy laaj, ki nga xam ne moom la suñ boroom digal ñu laaj ko, kooku mooy koo xam ne war naa mën a am tontu, war naa mën a am li nga xam ne mooy ay leeral. Te ñi war a mën a am tontu ak leeral ci yi nga xam ne mooy lënt mooy boroom xam-xam, ñi nga xam ne ay boroom xam-xam lañ. Kon sunna teqale wut xeet wi, sunna teqale wut xeet wi. Ndax suñ boroom subhaanahu wa taala mënta wàccee wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam mënta indi loo xam ne day teqale xeet wi ba xeet wi sànku ndax loola, déedéet. Ñoom ci seen bopp nag mën nañoo am seeni déggini bopp wala wàcc yoon woo xam ne moom lañu wàcc ba teqale koo googu am, waaye du jëmmi texte yi ci boppam mooy tax ñu teqale ko. Kon loolu moom wax la joo xam ne wax ju yàqu la. Kon ci gàttal ñoom seen lënt yépp yuñ mën a tontu la par benn benn, man koo delloo te benn nekku ci lënt bu dëgër. Amul benn lënt boo xam ne ci seen di lënt la mu nekk lënt bu dëgër boo xam ne danaan ah lii kat lënt bu dëgër la, naqari naa tontu trop. Déedéet. Moo tax yoonu bànneex la, kuréelu bànneex la rek. Nga xam ne ña koy wax ñu ci bari boo wattuwut bu ñu wéetee dinañ xam ne lii ñu nekk ay caaxaan la, lii ñu nekk ay caaxaan la. Ndax dina am lu ñëw ci seen xel loo xam ne dinañ xam xel ne lii mënuñu koo génnee ci alquran lu dul ñu jéem a weñ texte yi, weñ koo weñ ba wax ne lii kat lii lay tekki, te ñoom ci seen bopp xam nañ ne tekkiwul loolu. Duñ ko mën a layal ci wàllu làkk arab, duñ ko mën a layal ci dara. Seeni bakkat yi bopp la ñuy jékki-jékki rek ne aaya sàngam mooy tegte la nangam, aaya sàngam mooy tegte la nangam. Ca loola moom buñ ko ubbee buntu boobu mooy kenn ku nekk mën naa am diine boppam, kenn ku nekk mën naa ubbi kaamil bi jéem a fexe philosophie ba génnee ci benn aaya daan ne mooy tegtale nangam. Boo seetee ñenn ci ñoom ni ñuy saxalee julli, ne julli dañ ci jàng fatiha, ne Yàlla nee na walaqad aataynaaka sab'an minal masaani, yow yonente bi jox naa la juróom-ñaar yoo xam ne minal masaani, ci juróom-ñaar yoo xam ne dafa jóge ci almasaani mooy li ñu ñaaral. Ñu ne kon loolu mooy kon dangay jàng fatiha minal masaani yi ñu ñaaral mooy ñaari ràkk. Xoolal loolu, Yàlla ne yonente bi jox naa la loola, yow nga ne loolu mooy julli ñaari ràkka, ràkka bu nekk nga jàng ci fatiha. Foo jëlee baatu ràkka ci aaya bi? Baatu ràkka ak kan moo la wax ne ràkka mooy taxaw, rukoo ak sujjóot? Ne loolu jëmmi loolu ci boppam mooy ràkka. Fan la ko alxuraan waxe? Alxuraan wax ne ni sujjóot leen, rukoo leen, waaye waxut ne jëmmi loolu ci boppam soo ko boolee mooy ràkka. Loolu yaa ko créé sa bopp ci sam xel. Kon yow yaay tàqale ay morso, dajale morso yum la neexee rek daal di créer sa jaamu Yàlla daal ne mooy nangam lii la Yàlla wax. Keneen ku la gën a ñawum xel koo xam ne day xalaat mën naa ñëw daal ne aaya boobu nangam laa ci déggee, leneen laa ci déggee, indi beneen aaya boo xam ne ñett mi ngi ci wala ñeent mi ngi ci, daal ne aaya boobu déggee naa ci kat ne julli kat ñetti rakka la, wala déggee naa ci ne julli ñeenti rakka la. Ndax sabaan foofu moom nit ki mën na cee déggee leneen. Ndax juróom-ñaar yu nga ne mooy fatiha, lu tax nga wax fatiha? Ndax fatiha dong mooy saar bi nga xam ne mooy juróom-ñaari aaya? Déedéet. Ara ayta alladi yukazzibu biddiin, boo demee juróom-ñaari aaya ci nekk. Nit mën naa ñëw daan ne man ak loolu laa ci déggee, man saar boobu laay jàng, ndax Yàlla sabaan la wax, juróom-ñaar la wax, préciser wu benn saar. Yow nga préciser ne mooy fatiha. Bu keneen ñëwoon ne la mooy ara ayta nag, ndax da nga am texte ci biir alquran boo xam ne moo koy tontu bu wér, boo xam ne danaan la yow mi wax fatiha yaa wax dëgg, kee waxu dëgg, mënu ko am. Kon mbir yi ay tandaatulu ak nattale ci sam xel Ca la muy yóbbee borom mooy sànku, ca mooy génn ci diine ji nag ba set ci wicc, ba yor sa diine bopp joo xam ne bokkut ak diine ji nga xam ne moom la nekk ci, mooy diine lislaam. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.